أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci fii ci Touba Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Mu doon it woote boo xam ne ku tedd kii di Sëriñ Mountakha Mbacké, ni mu ko defee woon ci at mii ñu weesu, noonu la delluwaat defaat ko ci ren jii nii. Loolu mooy lan? Mooy woo ñi nga xam ne dañuy ay boroomi xam-xam, di yëngu ci toolub xam-xam, di xamle waaye di wéy di xamlu. Ñooñu dey ñoom la sàkku ñu ñëw yendul ko bis boo xam ne daf leen ci tatagal, berndeel leen ci, kañ leen ci. Loolu mooy woote bi nga xam ni sëñ Mountakha Mbacké woo woon na ko boroomam xam-xam yi. Loolu nag su fekkente ni daf koo def, day doon loo xam ni ab soññee lay doon ñeel képp koo xam ni dafay yëngu ci xam-xam. Ndaxte mbir day nga nekk ca kilifa gu day ni sëriñ Mountakha Mbacké, yëg yëg gu mu yëg ba tax mu woola di la berndeel, loolu day doon ab soññee bu mag a mag a mag, ba tax na woote bi yaatu lool, fenn fu nekk mbooloo mi jóge fa ñëw wuy si ko, mu boole leen ñu daje benn bis, bokk benn jitaay, waxtaan ci seen biir lépp loo xamante ni ay solution la yoo xam ne mën na juddoo ci jitaay bi it, borom xam-xam yi yendoo cee xalaat, waxtaan ci seen bopp. Mu doon jitaay bu ama am solo boo xamante ni Touba, Daarul Moxti, Daarul Mannaan, Jurbel, fépp foo xamante ni borom xam-xam nekk na fa rek te yëngu ak yëngoom biir lool, te mu doon loo xamante ni lépp ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba lay doon. Day ñoom ñëpp ànd nañ ñëw yendu si ko tey. Mooy comme ni ko sang bu tedd bay waxe nag, faalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy li nga xamante ni ci la nit ñi di jongante, mooy li nga xam ne ci la nit ñi di gënante, mooy xam-xam ak diine. Loolu nag mooy soññeb Serigne Mountakha ba tax mu woo borom xam-xam yi tey jii ngir berndeel leen, safoo leen, ganale leen, yendoog ñoom, waxtaan ak ñoom. Kon nag bisimilah ci ngan gi.
وكان لي أبدا بفضله وجوده ومنه بلا آفة كرما، لينقاد في دنياي زاد مبلغ إلى الجنة العليا علوما مع الدرر. أتاني صفاء رافق البشر والمنى، وكوني خليل الله في لوحه استقر. أتاني صفاء رافق البشر والمنى، وكوني خليل الله في لوحه استقر. إذا ما تلوت الآية والآي عزتي، وإني حبيب الله صفى لي المقر. فلاحي بإذن الله لا شك ثابت.
Dalal gan ñi, yaatal leen.
زلة الوجه والقدر.
Kiñ koy jox jawriñ la ci kër gi, di doom, di taalibe, waaye mu jaay lépp jënde ko taalibe gi, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif. Buñ ca jógee, kàddu gan ñu tedd ñii teew ci kanam sëriñ bi, ñu jox ko mag mu baax, mu am xam-xam, mu bëgg Sëriñ Touba, te it jóge ci juróomeeli daara yi Sëriñ Touba sampoon, muy Sëriñ Moustapha Dem moom Sëriñ Mouhamad Dem. Buñ ca jógee, laj ne bii nga xam ne ñi ngi doon liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci dëkk bi ak ci kër gi ak barab yi Sëriñ Touba yi, dañ koy jox Sëriñ Samb sa Abdourahman. Bu ñu noppee, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii moom Sëriñ Mamor, nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi moo ko yaral boppam, mu jiite daaraam jële cee daaru Tanzil, di boroom xam-xam, di woykat, dafa wax ne am na ay kàddu yu néew rek, ay abyaat yu néew yoo xam ne dana ko tatagale sëriñ bi. Buñ fi jógee nag, ñu jox kàddu gi boroom woote bu rëy bii nga xam ne Man dey maa ngi koy door a dégg ci yoon wi, wala maa ngi koy door a dégg ci réew mi ku woote woote bu mel nii, woo boroom xam-xam yi, doyewuma leen dara lu du teral leen, sagoo leen, wéttu likoonte ak ñoom, jàjji leen nag ci liggéey ak njàngum Sëñ Tuubaa. Waaye woote bu mel nii yaakaar naa ne bëriwul woote yu ni mel. Kon nag ni ñuy def mooy dañuy jox rek Baba Diop mu jàngal nu lenn ci ayaati alquranul karim. Sëriñ Baba, tafaddal mashkura.
ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Allahu akbar.
ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Kon li ñuy def rek mooy kalimatu tarxib bala ñu ko jox Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, ñu jox Sëriñ Muntaxa Gueye moom itam mu yëkkatil no xasaayidi Cheikh Ahmadul Xadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجابنا الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق، يقود لي كن فيكون ما أريد، وليس ينحوني شيطان المريد. درجتي عند الإله ترتفع، وإنني بلا حساب أنتفع. درجتي كوني خديم المنتقى، وبي يباهي حزبه والتقى. رفعني الإيمان والإسلام، وقادني الإحسان لا ألام. رفعني إخدام خير رسل، رفعا به وافقت كل مرسل. رفعنا الرافع فوق الكرماء، بلا افتخار بمنى لن ترما. سعادتي قبل وجود الخلق، زبدتها وكنت لي بطلق. إلي قاد الله ما لم يظهر، لكيس مطالع ممهر. بركتي واسعة وباقية، بقاء ملك الهبات الصافية. جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم قيام القوم. جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم قيام القوم. ألنت لي قلوب قوم آمنوا، يا من ألنت لي من لم يؤمنوا. إلي قاد الله علم الأولياء كالأنبياء ورسله في ليليا.
Jërëjëf.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang su baax si, ci kàddu Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye mii ak ci turam, te ma waxoon fii daaw ne njabootu sëriñ bi gi muy liggéeyloo ci lii ngeen di liggéeyee muy xam-xam, liggéeyal sëriñ bi ci jàng ak jàngale ak jëm ci loola, Sëriñ Modou mii mooy seen jëwriñ. Sëriñ Modou nag moo ma yónni kàddu yi nga xam ne moom lañ tudde kalima tarxib, te yónnent bi diis ci man lool ndax yu bari suñu yëkkatee sunu kàddu ak yéen ñin ko jëmale ci yéen. Kon danañu tuut lool ci wax ci seen biir, waaye ndigal moom fàkku jëfe ko. Sëriñ Modou mu wax ne Moom it ci turu sëriñ bi mi ngi leen di dalal jàmm. Waaye ñëpp nag njabootu sëriñ bi nu delluwaat ci ginnaaw sëriñ bi, ànd di sant Yàlla tey bëggee jataay bi lool. Ndax daaw bi ñu fi dajee waxoon nañ leen ci kàddu yi ñu doon ubbee ne sëriñ bi day danañu liggéeyloo ci lu bari, waaye lum nuy liggéeyloo lu ko ëppal jataay bi de xamuñu ko, xam nañ fi mu ko àgg te loolu ni mbir mi demee la. Waxoon naa booba itam ne sëriñ bi moom liggéeyal Sëriñ Touba rek ko ñor, ànd ak taalibe Sëriñ Touba yi liggéeyal Sëriñ Touba rek mooy yitteem. Waaye nag ni ñu ko xamee, nit de la muy liggéeyee, lam doon liggéeyee, ku ko cay liggéeyal sa xel war naa dal, ndax war ngaa xam ne dana yittewoo liggéey booba. Te sëriñ bi xamle, jàngale ba julli doon jullit xaqan, mën a toppatoo seen diine, ndax sëriñ bi lislaam rek ko ñoroon. Lislaam nag kenn mënta jaamu Yàlla te xamoo noo koy jaamoo. Loolu tax na Sëriñ Muntaxa ci bëgg gi mu bëgg liggéeyal Sëriñ Touba, mu yitteel ko lool taalibe Sëriñ Touba yi dañu réer ba mën a liggéeyal Sëriñ Touba ci lislaam, mën a xam dara ci waxi sëriñ bi, mën a xam dara ci jeexiti sëriñ bi ba mën koo topp. Waaye mu wax ne itam nag yàgg na yittewoo xam-xam te nam ko bëgg a doxee du ko ni mën a doxale. Kon bu ñu demee ba jamono yii suñu borom ubbi mel ne daf ko ubbil bunt bi ci mu man di dajeeg yéen, di waxtaan ak yéen, di leen soññ, di gën a dëkkoog yéen, gën a lëkkoog yéen ci liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ mu wax ne loolu day lu ko neex, day yitteem lool, day mbégteem lool. Mel na itam nag bi ñu fi dajee daaw, jataay ba ay njariñ génn na ca, ay yoon feeñe na ca yoo xam ne sëriñ bi gis na ne buñ ko dee topp di ko dundal dana dem ba liñ ci yittewoo danañ ci àgg. Ndax faawu ñu àgg ci, ndax yittey Sëriñ Tuubaa la, te si yittey Sëriñ Tuubaa faawu mu am. Te Sëriñ Tuubaa it gindi bindee fi rek moo doon yitteem, moo doon ab liggéeyam. Kon nun ñi suñ borom taw feexele nu bokk ci njabootam, loolee buñ ci dee góorgóorlu faaw sëñ bi jàpp ci ba fa mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa. Waxtaane yooyu nag la leen sëriñ bi doon daje doyee. Mu waxoon ne li ko ci gën a yitteel mooy ngeen ñëw rek mu teral leen, berndeel leen, gën leen a soññ ci li ngeen nekk te xamal ne lii ngeen nekk mooy buntub lépp. Ak taale bi balaa mën a rafet nit ki day xam nam koy doxee. Mbir mu mën a doon ci àdduna nag boo ko jàngul xamoo yoon wa ngay jaar dem ca dana jafe. Waaye daje gi nag ak jàng ñu soññ leen ba kenn ku ne mën a góorgóorluwaat ci yàkkale sa daara, fedd li njàngaleem Sëriñ Tuubaa ma. Te nag bu ñu wax duñu wax njàng rek yam ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy li tax jullit bi ak njullitam mën a sell, mën a dëggu, du ca rax dara lu mu ci warta boole, ba loole jëf joojee suñu borom mën koo gis, mën koo nangu. Suñu borom jëf ju ñu rax dara rek noppi na ca jooje, ndax ku nekk xam na baatu shirk wala li ñuy tuddee bokkaale nam rëy fa suñu borom. Ginnaaw moo wax ne dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. Kon nag xam lay tax nga mucc ci bokkaale, loolu jàng mooy tax nga mën koo xam. Yooyu yëpp nag bu ko Sëriñ Muntaxa dajalee moo tax jàng ak jàngale yitteel ko, moo tax mu def leen ay bokk, def leen i àndandoo, def leen ñu bokkal liggéey bi, moo tax mu leen dajale fii di leen berndeel. Loolu itam nag Sëriñ Modou waxoon ne nañ ubbi jataay bi jottali leen ne bisimillahi rahmaani rahim, egsi ngeen seen kër, dal leen ak jàmm, fekk ngeen fi xol yu leen bégee yu yaatu, te sëriñ bi ci jiitu njabootam gii, nun njabootam gii nu topp ci sëriñ bi. Léegi nii rek bi muy ñëw ci yéen lim ma njëkk a laaj mooy mbaa lépp baax na, mbaa ñëpp bég nañ, mbaa lépp doy na. Te bañ jàppee bis ba léegi yenn yitte jooju la am, te xamal naa ko ne ko rafet naa jort ci ne sant nañ, ndax mel na ne li nga ci bëggoon su borom defal na la ko. Kon nag nekkal nañ leen fi jot li baatub cant googu, te dañoo jàpp ne gëm ne mooy li nekk ci yéen. Loolu nag la ñu nu yónni woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi nuyu ñi fi teew. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, noo ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi fi nekk, nga woo leen fi. Waaye li nga xam ne moom lañ may sant ci sëñ Muntaxa, ñu gërëm ko sant ko, ku nekk mën na ko. Mbooloo mi fi nekk ñëpp, kenn ku ne gis nga wala nga dégg loo xam lii bar nga ko mën a sant sëñ Muntaxa.
Ndax li fi nga xam ne moo ko jëkk a def, te yoon wi am na lu ëpp 100 at, li mu jëkk a def mooy dajale boroom xam-xam yi ngir bégal leen, te loola daf cee bokk. Moo tax annaas a'daa'u maa jahilu, moom dafa réerewul xam-xam, dafa bokk ci boroom xam-xam yi. Moo tax mu bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, woo leen di waxtaan ak ñoom, di leen teral. Loolu mosu fee am. La ca des mooy Sëriñ Muntaxa, ku ne xam na pastéefam, ku ne xam na ak dëggoom, ku ne xam na ixlaasam ak sellalam, ku ne xam na ni nga xam ne noonu la takkoo. Dara yitteelu ko lu dul luy yëkkati mbirum Sëñ Tuubaa, luy yëkkati mbirum yoon wi. Ba tax na lii biñ ko waxee nega ni si daaw, mu waxtaan ci ak Sëriñ Mahamadul Moxtaar, ki nga xam ne mooy xalifa yoon murid, moo ko jiite. Ba mu ci waxtaanee ak moom, ba mu jox ko ca ndigal, dafa daal di jóg mook ay njabootam ak ñi nga xam ne ñoo war a taxaw mbir mi ñëpp. Booba léegi mat na at mi ngi ci, ñu ngi ci dox, di ci wax, di ci def itam, di ci def, mi ngi ciy dox, di ci wax, di ci def. Loolu ñëpp mën nañ koo seere. Sëriñ Muntaxa boroom xam-xam la boo xam ne ñëpp xam nañ ko, man xam naa ko 58 ba léegi noo ngi jaxasoo ci wàllu xam-xam, xam naa ni fu mu toll ci xam-xam. Ba loolu tax na mu bëgg ni xam-xam, bëgg ni boroom xam-xam yi. Taalibe gi itam dafa di taalibe, moo tax mu bëgg taalibe yi. Sëñ Muntaxa taalibe yépp la bëgg. Koo gis rek nga def ne Sëñ Muntaxa kay fam ma teg yaakaar na ne tegu fa kenn. Loolu kenn ku ne moom lay wax, ku jaxasoo moom ku ne loolu ngay jàpp ci moom. Ni mu ko mbir mi ni mu ko jële itam, boo ànd kook ay mbooloom, ànd kook ay bokkam, ànd kook ay doomam ak i taalibeem ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp, lim ci jublu mooy liggéeyal sëñ bi, liggéeyal yoon wi. Waaye du loo xam ne lii da ko bëgg a téyel boppam, def koy fi boppam, déedéet, demewul noonu. Sëñ Muntaxa da koo def yëfi yoon wi, te xam ne yoon wi moom waxtu wu nekk moo ci lay doxe, moom lay wax, mooy ay bëtam, mooy ay gisam, lépp lu muy def da ko wax, yoon wi da koy defal. Kon nag bu mbir mi yëkkati ko di sagub yoon wi, di njariñul yoon wi, la mu cay def yoon wi doo nga tax mu def ko, waaye defu ko ngir taxawal ak njabootam wala téye ko wala féetewoo ko wala déet, loolu taxul mu def ko. Ñu ne ñëpp xam loolu, ñi ko xam noonu, ñi ko xam de xam naa ne loolu taxul mu di ko def. Kon nag Sëñ Muntaxa, noo ngi lay sant, di ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy liggéeyloo, mu nangu sab liggéey te bàyyi la fi lu yàgg yàgg, nga yàgg noo woo, lu yàgg laa wuy si. Sa taxawaay ñëpp rafetlu nañ ko, yoon wépp rafetlu nañ ko, yéen ñëpp ànd nañ ci. Li ci des rek mooy ñëpp nañ la ñaanal nga yàgg fi, te boo fi yàggee sagub yoon wi nga, njariñul yoon wi nga, yitte yoon wi nga. Ngan gi itam neex na loolu tubaarkàlla, lu ma ko fàtte, ndax dafay am yoo xam ne yombul ndongal daara, boo ko fay gisee daanaka bala nga ko fay gis te dellusiwaat fi. Kon nag ngan gi neex na lool, lekk nanu, naan nanu, lu ne naan nan ko, lu dagan lu ne rek jox nañ la ko, nekk lekk nañ ko, naan nañ ko. Kon nag yàlla na yàlla fay lekk loolu, ndax dara gënta am tiyaaba dajale aw nit jox leen ñu lekk, loolu jar gënta am tiyaaba loolu. Kon nag noo ngi sant bu baax, di sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, ñi ngi nuyu bu baax sëriñ bi, ñi ngi lay ziyaare ci turu sa njaboot gi teew, muy njaboot goo xam ne seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam. Xëy na baatub xam-xam, boroom xam-xam biñ jëfandikoo sax, dañuy ñaan yàlla mu barke, mu barkeel bañ dooni boroomi xam-xam, waaye ñun dañoo jàpp ne ñuy yëngu ci xam-xam lañ, ndax baatub boroom xam-xam ñun rëylu nañ ko lool sax, ndax li sëriñ bi wax ci boroom xam-xam la fa diis lool. Kon nag yàlla na yàlla def ñuy boroomi xam-xam dëgg-dëgg. Seen kon suñu yitte rek mooy yëngu ci xam-xam alquran ak sunna ak mboolam xam-xam yay tax ñu mën a jariñ ci jooyee ak ci yare. Ñooy yëkkati ab nuyoo bu sell ak ziyaare ko jëmale ci yéen, Di sàkku it mu nga àggaleel nu ko ci ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool. Ñuy wax ne it amuñu kàddu yu mën a sant jëf ji nga xam ne def ngeen ko, muy teraanga ji nga xam ne yaa ngi nu koy teral, te ñu jàpp ne ab soññ la, da jàpp ne ab ñaax la ngir ñu gën a def, ngir ñu gën a am pëstéef ci li nga xam ne moom la ñuy def. Moo tax it ñu ngi lay jotal suñu pëstéef ak suñu dogu ci jéem a cant gii mu bañ a nekk ay wax, waaye ñu dem koo def ay jëf. Ñaan di sàkku ci yow nga ñaanal ñu suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci loolu ba noppi nangul nu ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yokku la wér, guddal saw fan, dooleel la ci liggéeyal bi ngay liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal bi ngay liggéeyal lislaam jëpp. Ñu lay xamal ne woote bi nga woote woon daaw ci waxtu wii, woote ba day barke bi tàmbali naa feeñ, ndax baat yi ngeen fi yëkkati woon te mu fees dell ak yitte ak pëstéef, suñu borom def na ci sekkare boo xam ne ndax dafa mel ne dafa ñoo dàggiwaat ba xalaat yoo xam ne yàgg na fi, mu mel ne luñ fàtte woon daal di judduwaat, rawatina lu jëm ci université bi nga xam ne Sëriñ Moustapha mii moo ko fi junjoon daaw, te ba nga dugal ci say kàddu, kàddu yooyee day suñu borom def na mu jur njariñ yu ama am solo, ndax ay jéego yu am solo jot na cee am. Ca loole yëpp jéego yooyu yéen a ci jiitu, ñaan ci, ànd ci ba ñu tàmbali ko ba am ci ndigalul sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Bokk na ca loole ñu def mooy taxawal nañ ci sa ndigal mbooloo moo xam ne ñoom ñoo war a saytu lu ñuy tudde, mën nañ ko tudde comité de pilotage boo xam ne moo war a saytu lu jëm ci lépp lu ñu war a dox te mu jëm ci université bi. Taxawaloon nañ ko, kañ ci jiitaloon di sëriñ Ahmadou Rafaay yu ànd ci ak sëriñ Murtada Diop mii nekk coordonnateur bi, ak sa jëwriñ yi nga xam ne mooy ku mel ne sëñ Cheikh ak sëñ Muntaxa ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ca nekk ci liggéey boobee. Def nañ ci ay waxtaan ba daje ba xalaat ne université bi day lu mu mën a am nañ jéem a tàmbali rek ab faculté, ab kulliya boo xam ne ndax université buñ ko waxee lépp lañ cay jàng lu am njariñ, lu amal lu am njariñ, waaye la ca jiitu lu gën a ñor mooy ñu tàmbalee ci njàngum lislaam ak luxa arabiya bi nga xam ne mooy tax ñu mën a jariñu ci xam-xami lislaam. Bokk na ci liñ jàpp it mooy jokkook ñi nga xam ne ay spécialiste lañ ci wàll gi ngir études ya ca war a def, yañ ca war a def ñu def ko ngir mu tege ci yoon wi mu war a tege, ak ñu dox jéego yi nga xam ne mooy tax mu am maanaam wàccuwaayu yeneen université yi ci wàllu yoon. Bokk na ci liñ jàpp it mooy la fa nekk ca barab ba ñu defaraat ko ba man koo jariñoo. Biñ seetee loola am na commission bu ko xayma mu toll ci 130 millions yoo xam ne moo war a defaraat lee fa nekk. Am na luñ ca tàmbali mooy la ñuy jàngalee alxuraan, moom barab ba nga xam ne moom la ñuy jàngalee alxuraan tàmbali nañ koo defar ba defar ba dana war a àgg, dana war a toll ci 5 million ak téeméeri ak 20,000 ak lu topp. Bokk na ci it li nga xam ne def nañ ko mooy xam nañ ne ab université ku koy def, maanaam la nga jublu ca université ba yow ci sa bopp yaa koy waxal sa bopp, yaa koy xamal sa bopp. Moo tax ba lañ ba ñu jokkook ay boroomi xam-xam ci dëkk bi ñoo xam ne xam nañ njàngalem sëriñ bi, xam nañ li sëñ bi bëggoon, tey boroomi xam-xam ñu laaj ñu jariñoo ci seen xalaat li nga xam ne foofu yoon woowu ci la université bi war a tegu. Loolu tàmbali nañ ci, bari na ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi jokkook ñoom ci wàllu googu. Kon daal lii nga xam ne ay jéego la sëriñ bi ca nga xam ne bu amee dafa am ci seen ndigal ak seenu ñaan, xam nañ ne ñëw na ci waxtoom, ñëw na ci barabam, ndax ku ne xam na ne Touba gi mooy barab bi sëriñ bi ñaanoon ne na nekk barab boo xam ne na nekk barabu jàng ak barabu jàngale. Mu nekk dëkk boo xam ne it ku ne xam na ne dëkkub jàng la ak jàngale, ndax li fi nekk ci ay daara, daara yi alxuraan ak daara yi xam-xam yu liggéeyal lislaam ak xam-xami lislaam lu baree bari la. Daara yi alxuraan yi tasaaroo na fi, jàngukaayu xam-xam yi tasaaroo na fi, bari na sax loo xam ne mën nañ ko tudde ay école yoo xam ne mi ngi fi ci góorgóorlu ñi nga xam ne ñoo ko taxawal. Waaye góorgóorlu yooyu biñ seetloo gis nañ ne laaj na gën a jàppale, gis nañ ne jàngukaay yooyu laaj na gën a dëgëral, gën a toppatoo. Gis nañ ne dëkk bi ni muy màggee nga xam ne amul benn dëkk bu mu tollool ci màgg ci Sénégal, moo tax góorgóorlu yooyu ñuy def lu mu bari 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 màggug dëkk bi dafay mel ne da koy ëpp doole. Ba tax na lu baree bari ci jàngukaay yi daanaka doyatut, ni li muy bari bari doyatut, seeni jumtukaay it néew na, seen ñi ciy nekk di yëngu it dañuy góor-góorlu waaye seen doole néew na. Ñooñu it ñu ngi sàkku sax ñaan ba li ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak li seen jumtukaay lu mu néew néew ñu mën caa taxaw na mu ware. Waaye gis nañ ne njàng mi ci dëkk bi it laaje na gën a nos, gën a Taxaw ndax nit ñu baree bari ñu ngi jóge fu ne ñëw di fi samp ay jàngukaay. Loole laaj na taxaw, laaj na xool lañ fay jàngale, laaj na teg nag ci yoon, ndax bari na ñuy jóge ci dëkk bi, ci ay doomi dëkk bi, ay junni junni wala boog ay téeméeri téeméer suba gu jot di jóge fii di jàngi feneen. Loole yépp nag mën nañoo def ba nga xam ne ñoon danañ leen mën a téye, jàngal leen, yar leen fii ñu leen ko war a yare. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñun ñi ngi koy dund di ko yëg ci it mu mel ne moom yéen ñu ko gën a yëg, yéen ñu ko gën a xam, ba tax na seen jéego yi ngeen di def ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Sa taxawaay ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ak taxawaayu ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Sidi Mokhtar ci bi mu xalaatee am solo ki yar ak jàngale ba jël dénk ko ki nga xam ne mooy sëñ Mamor. Yow it nga ànd ceeg moom jàppale ko, lii yëpp nga di ko def ci seen ndigal, ci ndigalul sëriñ bi. Kon ñi ngi ñaan jéego yooyu yàlla na ko suñu borom taf def tawfeex, yàlla na antu ba lépp li ngeen ciy séentu yàlla na ci suñu borom defal ñu ko. Kon li ñuy jeexale rek sëriñ bi mooy di yeesal suñu kóllëre, di yeesal suñu jaayante ak suñu pas-pas ci jaar ci yoon wii nga xam ne daa mel ne da nga ñu ciy soññ ci daje gi, dajale gi nga ñu dajale ngir teral ñu. Dañ cee dégg ab soññe rek ca taxawaay boobu it ak teral gi it, ni ko sëriñ Moustapha waxee léegi. Ku ne xam na ne dafay tegtale xam goo xam jubluwaayu sa maam ju baax ji, sa sëriñ ba Cheikhul Khadim, ak jubluwaayu sa waajur yu baax yi. Kon moo tax ñun ñi ngi jéem a jaar ci yoon woowu, di ñaan nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu tawfiq. Kon ñu ngi lay sant bu baax, yàlla yàggal la fi, yàggal fi sa mbokk yi, yàggal fi mboolem kilifa yi, àggale lépp loo xam ne yéene nga ko, mébét nga ko ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal yoonu murit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Li ahli albashir alaalimi alxibri dil majdi salil alxadimi alxawdi bishrun bidal wafdi. Li ahli albashir alaalimi alxibri dil majdi salil alxadimi alxawdi bishrun bidal wafdi. Min almuntaqa alxaami tariqata jaddihi xadimi rasulillahi bililmi warrushdi. Salaamun ala miskan waqad faaqa anbaran alaykum xumaata ddiini biddarsi waljiddi. Wa kam aalimin lawlaakum shaaba jaahilan wa kam gaafilin saahin bikum saara daa juhdi.
Wa kam saalikin nahjan qawiman bi nusxikum wa qad kaana mughran bil malaa'ibi wan nardi.
Ataala ilaahu al-arshi rabbi baqaakum.
Amiin.
Wa zaadakum ilman gaziran bila xaddi. Bi jaahi rasulillahi ani muhammadan alayhi salaatullahi dawman bila addi.
Jërëjëf, jërëjëf wallaahi.
Dafa am lu xew ci Mali gi loo xam ne bàyyiwuñ ci xel. Da ngeen a dégg ñu naan nit ñaa ngi dem di sulli armée li ñu baax yee di ko lakk. Bu leen defee ne waa réew ma seeni sët ya fa nekkoon la ñooñu jël yóbbu leen ci yeneen réew, jàngal leen bañ dellu siwaat, ñooy def jëf jooju. Moo tax loolu mën a am. Te loolu nag boo ko déggee fi barab war nga koo bàyyi xel bu baax. Kon bu ñuy jël xale yi di leen yóbbu, war nañ leen xam fi ñu leen di yóbbu. Bourse yi itam sëñ bi ngeen koy laaj ci réew yi nga xam ne xam ngeen ne bu fa taalibe yemee seen ngëm, seen pas-pas du yàqu, ñu jox leen ñooñu ñu dem jàngi ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax, ndax ñi ngi bëgg a bari doole ci dëkk bii. Xale yi ñi nga xam ne nag ñoom lañ ci dugal, xale yooyu la ñuy sànk. Loolu nag sëriñ bi nañu ci dimbale bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu gi nag ñu ngi koy bëgg a jox boroom woote bu rëy bi, muy Cheikh Muntaka moom Cheikh Mamadou Bachir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi moom dana gàtt, ndax na ma ko waxee woon daaw rek, noonu rek laa koy waxee. Dëgg la, am na jublu gu metti goo xam ne dal na ma. Dafa mel ne kon ci borom xam-xam yi jublu googu ci la ma gën a xiir, ndax dama xam ne lu ne ci man mi ngi ci ñoom. Kon du ma def ci ñoom dara te fekku ndax fekk naa ko ci ñoom. Moo tax daaw dama wax ne li tax ma doon leen woo weesuwul kañ leen rek, ndax li ma bëggoon ci laa leen fekk. Kon dama leen di kañ. Kenn ku ne ci yéen ba mu jógee jom ja mu am, meral xam-xam, Te xam-xam di lépp, kooku ku mat a kañ la. Kon dama leen bëggoon nu daje, ma kañ leen, sant leen itam nag seen taxawaay, seen doxin bi ngeen doxe baag si fii, ma di leen ca sant, door leen a jéem a teral. Teraanga ji sax jëf ji tolluwul ak yéene ji, yéene ji ëpp fuuf 100 yoon. Kon teraanga ji moo ko ñeenteel, moo ko ñetteel. Waaw, doon leen bëggoon leen a kañ, bëggoon leen a sant, bëggoon leen a teral. Yett yooyu rek moom laa leen doye. Alhamdulilahi rabbil alamin. It daaw bi ma ko bi ma ko gone yi di jotti leen ba agsi ko ci yéen, wan leen suñu xememteef ba ngeen ñëwee daaw, jóge na ma kaw lool, ndax gis naa ci lu kawe sama njort ca jamono jooju. Ndax ñi ma gis suñ leen daaw, kenn ku ñëwoon fi moom may ma kennal képp dana ma doy sëkk xol bu sedd guy. Waxuma laa nag ngeen def nii ngeen def njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekkal Sëriñ Tuubaa ci njobaxtal fi mu jëme woon am liggéeyam. Ngeen daje nii ngeen daje, ni woote bi yombe daaw lu gàtt la te jiit guddul. Kon gis gii ma leen gis, jëlee naa ci na ngeen daaw lu kawe sama njort, jëlee baat ko ci ren ji lu kawe sama njort.
Alhamdulillah.
Kàddu yi mooy loolu rek. Kon li ci des népp nag, sëñ Moussa Dem wax na ko, sëñ Sam Bousso wax na ko, loolu rek la. Sëñ Fallou ma ne wax na fi nga xam ne li nu tax a jóg. Waaw, xam naa dëgg la, yëkkati si mbirum sëñ bi rek nu tax a jóg, waaye nag sàmmal ko itam ci la bokk. Mooy moo ko ñaareel te sëñ Fall wax moo sàmmal gi ñu koy sàmmal. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, def ci suñ jom, def ci suñ fit, waaw, def ci suñ itte, ndax jaaduwul xëy na ñàkk tawfeex rek la ci ñoom, du dara, ñàkk tawfeex rek la ci ñoom. Ndax sëñ Tuubaa ngoor na lépp lu baax kaw ak suuf, ngoor na ko ba téye ko. Kon juddoo bi ci sëñ Tuubaa, yaroo fi, di wuti leneen ne da lu baax ngay wuti, wan gannaaw sëñ Tuubaa, da ngaa ñàkk tawfeex rek képp. Dama waxoon ne ci ba may xalaat dëgg dëgg dëgg, dama xalaatoon ne dama sëñ bi ñett la fekk. Bi muy ñëw ñett la fi fekk: borom tawfeex, ñooñu ñoo ànd ak moom. Ku ñàkk tawfeex, ñi ko defum nawle, xam ne baax na waaye ñu def ko nawle, ñooñu ñoo ñàkk tawfeex. Ñi ko bañ nag ñooy taxee bi. Ñett yooyu rek la: borom tawfeex, ku ñàkk tawfeex, ku texee bi. Ñett ñi ñoo fi ne ba léegi.
Allahu akbar.
Ba léegi. Kon alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi nu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw, adduna ak alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag te def suñu kepp kàttan nag ci yëkkati mbiram, ci sàmmal ko liggéeyam bi. Jërë ngeen jëf.
رفعني إخداء خير رسل رفعا به وافقت كل مرسل، رفعنا الرافع فوق الكرماء بلا افتخار بمنى لن ترما. سعادتي قبل وجود الخلق زبدتها وكنت لي بالطلق. إلي قاد الله ما لم يظهر لكيس مطالع ممهر. بركتي واسعة وباقية.
بقاء ملك الهبات الصافية، جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم قيام القوم، جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم قيام القوم. ألنت لي قلوب قوم آمنوا يا من ألنت لي.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon yendu bi noonu rek la demee. Borom xam-xam yi daje fi waxtaan waxtaan yu am solo yoo xam ni indi fi ay solution. Dégg ngeen kàddu yu tedd yi nga xam ni jëbe na fi, muy doon loo xam ni luy soññee la, waaye lu gën a soññ ndaw ñi ñu jàng jëm farlu ci seen diine, farlu ci xam-xam, farlu ci li nga xamante ne mooy liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni bàyyee na ko fi. Kon niñ ko waxee woon ci njëlbeen rek, Serigne Mountakha Mbacké day bu wootee bis bi soññi borom xam-xam yi rek la, ak won leen ni leen li nga xamante ne moom la ñu mën a liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci lim ñu fi bàyyil day mooy toolub xam-xam. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu farlu ci, góorgóorlu ci, bàyyi ndaw ñi ñu jàng bu baax a baax a baax, njàngit njàng moo xamante ni njàngum diine lay doon, ndax Serigne Touba li nga xam ne ci lay soññee mooy njàng moo xamante ni bii ne day tax ndonoom li mu fi bàyyi sàmm, waaye it ñu mën a jaamu Yàlla jaamu gu sell sell. Ndaxte dëkk bii di Touba day ba mu koy sanc bàyyi romb romb suuf yépp ñëw tànn ko day, da koo tànnan ngir mu doon suuf soo xam ne suuf sunuy jaamoo Yàlla la, suuf sunuy jaamoo Yàlla jaamu Yàlla gu sell, suuf soo xamante ni bii nii it des fi liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala ba mën a texe. Kon dëkk boobu képp ku Yàlla baaxee nga bokk fi wala nga dëkk fi wala nga bokkoo fi it, la la war rek mooy bay ci toolub xam-xam ba ràññiku ci nii nga xamante ni noonu la ci Serigne Mountakha Mbacké soññee. Ndax gis ngeen borom xam-xam yi nga xam ne jël nañ fi ay kàddu, waaye it dégg ngeen Serigne Mountakha Mbacké lii nga xam ne wax na ko, nee na mbir mi day dafa laaj fulla, dafa laaj fayda, waaye dafa laaj takk aw fit ak am jom. Loolu nag bu ko Serigne Mountakha waxee it, kon képp koo xamante ne yaa ngi doon jànglu gën a la soññee ñu jàng, waaye képp koo xam ne yaa nga doon jàngit lépp loo jàng xeeb ko, ndax xam-xam rek ci la ñuy rawantee, waaye ak liggéey ci diine islam yi rek ci la ñuy rawantee. Kon mbokk yi, lii moo doon yendu bi Serigne Mountakha Mbacké woote woon fii ci Touba Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.